Sen Télé, la télé dans votre poche.
Waaw, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokku presse yi nga xamante ni yéen a ñu ñëwal tey jii pour ànd ak ñun ci jafe-jafe bi nga xamante ne ni moom la ñu am ba toog fii tey di ko joyal. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci seen taxawaay bi ngeen am. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi def liggéey boo xamante ni àdduna bi yëpp, surtout Sénégal gi yëpp, am nañ ci mbégte ak contentement. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Mamadou Ka la, Modou Ka ci tur bi, président sa adjoint chargé de massification Pastef communal, président d'organisation Pastef Thialé, en même temps adjoint chargé des moyens et logistiques de la coalition Yewwi Askan Wi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci seen teewaay. Waaw, mu mel ni dañu am benn jafe-jafe boo xamante ni nii dañ ko am, mu am ci suñu turu parti di Pastef les Patriotes, law ba ci coalition bi nga xamante ni moom lañ nekkal, muy la coalition Yewwi Askan Wi. Jafe-jafe yi yépp nag, mën naa ni bon, bi ñu commencé amal investiture yi la dooree ak jafe-jafe yi nga xamante ni yépp moo ci am, jóge ci ki nga xamante ni mooy suñu coordonnateur Pastef di monsieur El Hadj Ndiaye, comme ni ko sama frère bu waxee. Parce que nag, wax dëgg Yàlla, ay patriotes lañ yoo xamante ni dañu commencé liggéey boo xamante ni mën naa ni 3 weer ci ginnaaw ñu ngi ci, 3 weer ci ginnaaw ñu ngi ci, parce que déjà comme amaloon nañ alliance boo xamante ni ñu ngi ko doon amal ak waa PUR avant Yewwi Askan Wi di judd, muy liggéey boo xamante ni ñun Pastef ñoo ko démarré fii ci commune bi, Pastef PUR. Mais dem nañ ba ci biir gis ci ay lu nu neexul loo xamante ni suñu coordonnateur moo koy doxal. Bi nga xamante ni coalition bi juddu na, muy monsieur El Hadj Ndiaye. Donc gis nañ mu amal ay rencontre yoo xamante ni def na ko ak waa PDS, yoo xamante ni ñun dañ ko déggandeem rek, jikk ba yàgg rek ñu ni El Hadj dem na gise waa ak waa PDS. Loolu am na ci. Am na ci aussi tamit jafe-jafe yoo xamante ni ci biir coalition bi, ci côté bi nga xamante ni ñi ngi def investir yi ci wàllu coordination yi. Ah, ñu daje ñun suñu parti, ñun ñëpp ñu daje waxtaan, te biñ koy def moom nekk fi woon malgré, mais jot nañ ko téléphone ba mu joxe avalam ne mi ngi ak parti bi, lu parti bi décidé ànd nañ ci. Mais dem nañ ba ci biir gis ni vraiment El Hadj dafa mel ni dañ ko téye otage laa ko mën a jàppe, parce que ay yeneen frère parti yoo xamante ni ñu ngi ci commune bi ñoo ko téye di ko manipuler ba nga xamante ni talatul sax li nga xamante ni mooy Pastef di ko def mu ànd ci ak ñoom. Parce que nag bu ñu demee tey jii ba nga xamante ni nii dañoo amal ñaari coordination, ah, ci boo xamante ni nii say frère parti dem nañ toog ak ñenn ba waxtaan ak ñoom ba déggoo, yow nga ñëw ni ànd nga ca, jikk ba yàgg nga dem ñenn pan ñenn manipuler la, nga ne léegi àndatoog say waa parti, ñeneen nga dem àndal. Loolu ma ni jaaduwul. Beneen bi ci topp mooy bi ñu àggee ci investiture yi ci wàllu tête de liste yi, wàllu tête de liste yi, donc gis nañ ni Pastef bëggan nañ ko te amoon nañ atout bi pour jël ko avec le frère Lat, parce que nag bi nga xamante ni amal nañ ko, ñu ni ku soxla ñaar ñoo fa nekkoon, Lat moo fa nekkoon ak beneen frère parti. Donc bi Lat soxla, donc ñun ñëpp d'accord nañ ak Lat que ni moom moo war a jiite liste proportionnelle bi. Biñ demee ba ci biir gis nañ ni El Hadj aussi tamit, ah, loolu neexu ko, neexu ko, parce que amal na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni vraiment ñun séntuwuñ ko ci woon.
Parce que nag laaj am na suñu benn frère muy Sirif Assane, le coordonnateur Pastef Thialé, laaj moom moo ko woo téléphone direct wala moo ko dugal soit ci panel bi, laaj kan moo soxla tête de liste proportionnelle. Kenn soxlawul. Ñu dem ba ci waxtaan wa, suñu frère soxla, bokk ñu bokk benn parti, dem ba ci biir mu opposé ko. Noonu laa ko mën a jàppee. Mu nekk loo xamante ni lu ñuy ñaawlu la, lu ñuy ñaawlu la, loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun waa Pastef ñu ngi koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla. Di ñaawlu aussi tamit li nga xamante ni nii xew na aussi ci coalition bi. Ñu jàpp ni le mandataire de la coalition am na ci part de responsabilité, muy monsieur Gora Samb. Ñu koy wax rek ni ko ñun ay patriotes lan, liggéey nañ ci parti bi loo xamante ni, wala liggéey nañ ci coalition bi loo xamante ni tey jii bu ñu demee ba soxla copie ci wàllu investiture yi, waruñoo jafe. Mais bi nga xamante dem nañ ba soxla copie, daf ñoo jafe. Biñ demee aussi tamit bi nga xamante ni ñi ngi sélectionné liste yi, ñun amaloon nañ ab toogaay ci suñ biir Pastef, xamal ni ñun kat positionnement yi nii la bëgg mu demee ni organiser ko. Xam nga moom aussi, moom le coordonnateur El Hadj nekk fa woon, mais yabal na ndaw mu ñëw toog. Ba ñu toog ñun Pastef defar suñuy liste, nii lañ bëgg mu tëddee ko, ba jël lépp jébbal ki nga xamante ni moom mooy mandataire bi. Mais gis nañ ni biñ demee ba ci biir am na ay jalgati. Jalgati yi kenn defu ko ku dul El Hadj Ndiaye, parce que nag moom moo yoroon ordinateur bi di confisquer liste yi. Donc modification yi ci am yépp tamit xam nañ ay sources yu leer que ni moom moo ko def, parce que nag mën nañ ni moom rek moom moo jël grande sœur def ko ci liste proportionnelle bi deuxième position, jël ki nga xamante ni aussi tamit lu kenn musta nangu ci àdduna mooy boole te lool nang constitution nangu ko, jël jëkkër ak jabar boole leen benn liste. Loolu yoon nangu ko ci liste yi, te gis nañ ni def na ko, parce que lu mu ci jublu donc mel na ni moom deret moo ko yëngal, mais Pastef yëngalatu ko. Donc ñun loolu noonu lañ ko mën a jàppee, parce que nag bu ñu demee ba nga xamante ni yow da nga jël sa intérêt waa dëkk wala sa intérêt waa kër jiital ko, ñun jàpp nañ ni Pastef ñoratu la. Donc nag ñun loolu moo tax ñun waa Pastef communal ñu jël suñu ay matuwaay, jël suñu ay matuwaay ni nag wax dëgg Yàlla El Hadj Ndiaye, ñun wax dëgg Yàlla àndatuñ ci pour mu jiite suñu parti bii di Pastef. D'accordu tën ci ñun waa Pastef communal bu Taïba Ndiaye. Lu ko waral mooy ay bêtises yi nga xamante ni nii daf koy def, te donc du ci indi benn leeral. Loo ko ci laaj du la ci tontu, wala soit boo ko ci laajee du la ci tontu lu la neex. Te jàpp na ni nag Pastef du kër, Pastef du nekkul loo xamante ni famille la. Pastef dafa nekk parti boo xamante ni nii Sénégal yépp ñu ngi koy bàyyi xel, surtout Taïba gii ñu nekk ñu ngi koy bàyyi xel, te gis nañ ni parti buy dox la, parti buy dem la. Kon donc dañoo bëgg lépp luñ ciy doxe rek wala ñu koy waxee, ñuy joxe ci exemple boo xamante ni nii nit ñi nga xam ne ñoom lañ fekk pendant 30 ans wala 32 ans ñuy politique, ñu gis loo xamante ni dañuy xam ne lii kat wuute naag li fi daan am. Waaw, léegi loolu aussi tamit moo tax ñun waa Pastef dañu continuer rek di jël suñuy engagement. Donc donte ni wàññi nañ wala bàyyeendi nañ suñu yëngu-yëngu ci coalition bi, donc mais teewul ñu ngi gën di nekk ay vrai patriote di liggéey ngir Pastef mën a jëm ci kanam, surtout ci suñu zone bi nga xamante ni fi lañ nekk, muy zone Taïba Ndiaye. Parce que nag gis nañ ni zone Taïba Ndiaye bëri na ay yàqu-yàqu. Lu ko waral mooy kii nga xamante ni mooy le maire sortant di suñu maam Alilo laa ko mën a jàppe, parce que ñun dañoo xàmmee ko rek fekk ko ci boppu mairie bi. Def na fi 32 ans, mais teewul mi ngi bëggaat ñu joxaat ko juróom-ñaareel bi mandat. Mu nekk loo xamante ni nii wax dëgg Yàlla ñun ndawi Pastef bu commune bu Taïba Ndiaye dañ koy ñaawlu, te du ñu ànd ak kenn koo xamante ni nii yaa ngi jëmmal wala yaa ngi bëgg a Dëgëral kàddu yooyu nga xamante ni nii wala tànk yooyu nga xamante ni nii suñu maam Alé Lo jël na ko. Duñ ko mës a nangu tey, duñ ko mës a nangu ëllëg. Mu mel ni kon ci base boobu ci lañ nekk, liggéey boobu ci lañ nekk, gën a fexe ba suñu parti, ndaw ñi ci bëgg a dugg bëri na. Donc ñi ngi ñu continuer di waxtaan ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, fexe ñu gën a yaatal parti bi, surtout ci commune bi, mais yaatal goo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ koy teg ci base yoo xamante ni nii politique autrement la ñu wax. Parce que boo xoolee ñi ci nekk ñëpp di politique, mën naa ni ñii mosuñoo def politique, mosuñoo def politique. Ñii bokkoon nañ ci ay parti, mais jëkk ba yàgg toog jàpp seen njàmbur, dem ba gis ni parti yooyu arrangé tu leen, ñu bàyyi définitivement suivre programme Ousmane Sonko. Kon donc ñu xam ni loolu dafa nekk loo xamante ni nii valeur bu sûre la ci Sénégal. Nekkul lu ñu war a foowe, nekkul lu ñu war a sàggane, nekkul loo xamante ni dañ ko war a def moomeel. Encore une fois ma leen di waxaat encore une fois, ñu gën a góorgóorlu, gën a suudewu, surtout Pastef communal, ñu gën a continuer ci massification bi rek pour fexe incha Allahu rabbi élection yii di ñëw ñu fexe fi jëlee ak nuñ ko mën a defee nag, fexe fi jëlee suñu maam Alé Lo, continuer 2024 incha Allahu rabbi ñu wàccee le président Macky Sall ci boppu réew mi, installer le président Ousmane Sonko. Je vous remercie, jërë ngeen jëf.
Sen Télé, la télé dans votre poche.